Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore ak li lëmbee réew mi ni ki démb. Bokk na ci concert casserole bi nga xamante ni démb ci Sénégal yëpp dafa daal di riir ak i teggi bool ak i kubéeru cin. Loolu nag nekk na loo xamante ni kii di njiital Pastef moom moo ko sàkk woon. Bokk na sax ci di ñaawlu rek ni nga xamante ni sax noonu la kii di njiitu réew mi di Macky Sall yore réew mi. Mu jàpp ne sax ne marche nañ, def nañ lu ne, waaye nangu leen dégg. Kon nag am nañu beneen stratégie boo xamante ni buñ ko defee askan wi yëpp nañ ci ànd. Ci loolu nag moom njiital Pastef ni ki démb ñëpp daal di wuy rek lii di appelam, muy Dakar ak fépp ci Sénégal rek ñëpp génn bi 20 heures jotee jàpp 20 heures 10, fëgg seen i kubéeru cin ak seen i ndap ngir rek ñaawlu ni nga xamante ni noonu la Macky Sall di doxee. Loolu nag bokk na rek ci di wax sax ne kii di Macky Sall doxalul daraay démocratie, lépp lu mu def rek dictature la ci jógte, mu nekk ay loi yoo xamante ni daf koy imposer Sénégalais. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni ñoom mënatuñ ko muñ, ba tax sax moom njiital Pastef daal di génn rek jiitu sax ca lool mu digle woon, yor ñaari kubéeru ci nam daal di fëgg rek foofa ca buntu këram. Ñëpp nag daal di koy wuyu ci li ni mel. Mu nekk loo xamante ni ni ki démb dafa daal di lëmbee Sénégal yëpp, mu nekk concert casserole. Waaye des ci concert casserole boobu ba tey rek ak ñi nga xamante ni sax bokk nañ ci, mën nañ ci gis rek kii di Queen Biz, moom tamit daal dinay wuyu rek bile appel, génn rek daal di fëgg ay ndabam. Bokk na rek ci daal di soutenir kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko ak initiative bi nga xamante ni sàkk woon na ko ci Sénégalais yëpp ni ki démb, ba tax sax moom mën nañ wax ne un pari réussi, ndax kat ñëpp génn daal di koy wuyu si ci li ni mel. Ci leneen lak la ñuy daal di wax bi yoon nag, kii di Aïssatou Diop Fall, mu nekk ab chroniqueuse foofa ca télévision Futurs Médias, nekk tamit ab journaliste. Moom Aïssatou Diop Fall nag, gannaaw ba nga xamante ni sax dafay daal di def rek jàngat foofa ca Infos Matin, gannaaw ba nga xamante ni sax war na def ab jàngatam rek, daal di nay dellusiwaat rek ci événement bi nga xamante ni kii di patron di Youssou Ndour organisé woon na ko foofa ca diwaanu Bercy. Moom Aïssatou Diop Fall nag muy wax rek ci ay kàddoom, di tooñ sax ki nga xamante ne moom moo di patron, moo naan kat kii di Youssou Ndour du ko fay xaalis ba pare muy daggaat bi di dem di ko seetaani foofa ca Bercy. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni daf ko daal yëkkati rek di tooñ kii di patron, waaye nag yokku ci rek ci wax sax ñenn ñi nga xamante ni teewoon nañ foofa ca diwaanu Bercy, muy sax yenn ci ay journaliste, muy wax rek ne bis bu ñu ñëwee dinañ ko jox demande d'explication, ndax kat daal dinañuy dem foofa ca fi nga xamante ne moom moo di Bercy, ba jamono jooj sax kër ga dafa daal di wéetoon lool, doo gis kenn. Loolu nag muy yëkkati sax ay kàddu ne kii di Youssou Ndour daf ko daal di zappé ci Bercy bi, ndax day bañ mu dem foofu rek daal di koy ruube. Ci loolu nag moom Aïssatou Diop Fall di mel ni rek kuy sànni xeer ki nga xamante ne moom moo di patron ci événement boobu sax nga xam ne organisé woon na ko foofa ca diwaanu Paris. Wax ci leneen, kii di Malick Gakou, moom mooy njiital Grand Parti. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax mu nga foofa ca réewum France, ca Paris, tëdd feebar, moom nag depuis son lit d'hôpital mu ngi lancé rek ab message ñii di jeunesse bi, waaye tamit politique bi ni nga xamante ni noonu lay doxee sax jamono ji ak ni réew mi yëngoo rek. Moom nag ay message yoo xamante ni day daal di apaiser rek li nga xamante ne moom moo di tension yi ak li nga xamante ni sax jot na fee xew. Mu nekk ay message yu am solo yoo xamante ni kii di Malick Gakou daal dina koy lancé rek ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo nekk fii ci réewum Sénégal, waaye tamit bokk na rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy politiciens yi nga xamante ni bokk nañ ci ñi ŋànk réew mi jamono ji, ak sax yenn ci doxalin yoo xamante ni ñu ngi ko nemmeeku bu baax a baax ak ni réew mi yëngu. Moom Malick Gakou, ci fàttali, moom mooy njiital Grand Parti, mu ngi foofa ca diwaanu Paris tëdd feebar, waaye nag am na tan bu baax, ndax kat mu ngi génn rek di ñaaxaat bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw ñi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy njiit ñi. Ci keneen la ñuy waxtaanee, muy Adja National, wala sax ñu bëri xam ko rek ci série Adja. Mu nekk ab actrice boo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, ndax kat liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy amal ci yenn ci ay série sénégalaise yuy daw. Moom nag Adja, elle s'est mariée, mu nekk madame Dabo. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni ñu bëri ñu ngi doon posé wu la question ndax Adja am na jëkkër am déet. Léegi nag mën nañ wax ne c'est officiel, Adja daal dinay marié wu, léegi mën nañ ko woowee madame Dabo. Mu nekk ko xamante ni daal dinañ koy ràññee bu baax ci série sénégalaise yi, rawatina série Adja. Keneen la ñuy waxtaanee muy Wally Ballago Seck. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax kii di waajuram bu góor di Thione Ballago Seck daal dinay génn àdduna, moom Wally Ballago Seck nag mu ngi amal taxawaay bu am solo ci famille am, représenté bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di baayam, ba tax sax ñii di ay rakam jooyuñu seen papa, ndax kat taxawaay bu am solo bi nga xamante ni taxaw na ko. Ci photo boobu nag mu ngi taxaw rek ak ki nga xamante ni sax.
Rakkam la muy Babacar Seck. Moom nag Wally mu koy ñaaxaat bu baax a baax, mu nekk nag lu daw yaram lool, di ko wax rek ne ko man maay sa baay, bul ragal dara. Loolu nag nekk ay kaddu yoo xamante ni kii di Wally Ballago Seck mu ngi koy dénk rakkam ji di Babacar. Ci beneen artiste la ñuy wax, muy Viviane Chidid. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal dinay yëngal salle bu Bercy gannaaw prestation bi nga xamante ni sax def na ko fa ci concert bu Youssou Ndour, moom Viviane Chidid nag daal dinay ñëwaat rek ci relation bi nga xamante ni am na ko ak kii di njiital Super Étoile muy Youssou Ndour. Loolu nag bokk na rek ci di wax sax moom ni mu bokkee ci famille boobu, ba dem ci sax ba naan Ndour bi dafa daal di bokk rek ci moom, mënatul dëñ. Moom nag Viviane dellusiwaat bu baax ci relation yi nga xamante ni am na ko ak famille Ndour. Beneen artiste, Aline Mbaye Nder lay wuyoo. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni invité nañ ko foofa ca 2STV ci fête de la musique, moom Aline Mbaye Nder nag daal dinay ñëwaat bu baax a baax ci taxawaayu nouvelle génération bi ci musique bi. Mu leen di ñaaxaat bu baax, waaye tamit di leen yedd. Loolu nag bokk na rek ci di leen xamal rek musique ni muy doxee, nga xamante ni sax dafa daal di doy waar lool. Waaye nag moom Aline Mbaye Nder yokk ci rek di xamal nouvelle génération bi, di leen wax rek ne musique du arme de guerre. Loolu nag nekk ay kàddu yu am solo yoo xamante ni daal dina koy dénk ñii di nouvelle génération bi. Waaye ci artistes yi la ñuy des ba tey rek, kii di One Lyrical ak sax soxnaam di Leyna. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni mu ngi doon fête anniversaire am, One Lyrical daal dinay wanewaat mbëggeelam bu baax a baax ci ki nga xamante ni sax moom moo di soxnaam di Leyna. Mu nekk nag loo xamante ni ay image yu am solo ak ay image yu rafet yoo xamante ni daal dinañ koy publier rek à l'occasion de l'anniversaire de sa femme. DJ Kheucha, animateur foofa ca 2STV, relation ak Racky Aïdara ñëpp ñu ngi ciy wax. Lool nag gannaaw ba nga xamante ni sax kii di Racky Aïdara daal dinay rek divorcé ak international bi di Babacar Gueye. Ci loolu nag ñu daal di gis kii di Racky Aïdara daal di proche trop ci DJ Kheucha, ba ñëpp nag di posé wu la question lan moo am seen diggante ñoom ñaar, muy kii di animateur bi di DJ Kheucha ak Racky Aïdara. Mu nekk loo xamante ni nag jamono ji ràññee nañ leen bu baax a baax. Dañuy gis sax kii di Racky yow bu baax ci émission bi nga xamante ni DJ Kheucha mu ngi koy amal foofa ca 2STV. Fan yee ñu génn nag, ñenn daal dinañuy bind rek ci koo xamante ni sax mën nañ jàpp ne ab guide religieux la. Moom nag ñu daal di gis nag ne dafa daal di rek répudier kenn ci ay jabaram, ba nag ñuy posé wu la question naan ban guide religieux la war a doon. Waaye nag du kenn ku dul ki nga xamante ne moom moo di njiital cantakuni di Serigne Saliou Thioune. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinañ koy wane rek ab vidéo boo xamante ni mu ngi ko doon defal sax, loolu ay jàng la rek, muy wax bay gërëm ki nga xamante ni moom moo di première femme am. Ci loolu nag ñu mën a jàpp ne moom Serigne Saliou Thioune jamono jee ki nga xamante ni sax moom lañ doon lim laamee naan ab guide religieux la bu daal di rek fase ab ñaareelam, du kenn ku dul Serigne Saliou Thioune. Waaye des ci Serigne Saliou Thioune moom ba léegi rek ak li nga xamante ni sax moom moo di ngénte kii di doomam bu jigéen di wuyoo ci turu Mami Thioune. Moom la ñuy gis noonu ci photo bi. Gannaaw ba nga xamante ni sax ñu ngi ko doon ngénte, daal dinay rek publier ay photo. Mu nekk sax kii di doom ci Serigne Saliou Thioune, nekk njiital cantakuni. Wax ci leneen, baax zéro stress la ñuy wax. Moom nag daal di nañ koy agressé rek. Ci loolu nag moom depuis son lit d'hôpital mu ngi wax rek ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo ko daal di agressé. Ñu daal di toll rek ci 5 nit nekk foofa ca Italie. Waaye nag moom baax zéro stress mu ñuy xamal sax ne ñii di takk der yi jot nañoo teg loxo ñaar ci ñoom. Ci keneen la ñuy wax, mu nekk ab sëriñ sax boo xamante ni daal dinañ koy ràññee bu baax fii ci Sénégal. Cheikh As Barham lay wuyo. Mu nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal, ndax kat ràññee nañ ne lépp loo xamante ni rek vidéo la bu mu def rek, lu mu ci daal di wax rek dañ ci teg suñu gët. Loolu nag bokk na rek ci doomu Sénégal bi di Sadio Mané ak kaddu yi nga xamante ni sax jotoon na ko yëkkati gannaaw moom ba mu nekkee foofa ca diwaanu Liverpool. Moom Cheikh As Barham nag fësaloon na sax ay kaddu ne kii di Sadio Mané dina jóge foofa ca Liverpool, te bu fa jógee ca Bayern lay dali. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni c'est une réalité, ndax gannaaw Sadio Mané quitté na Liverpool, teew na foofa ca Bayern. Mu nekk ay kaddu yoo xamante ni kii di Cheikh As Barham defoon na ko bu yàgg, waxoon sax li ni mel, ñu daal di ci teg sunu gët. Jeexale ak li nga xamante ne moom moo di CAN féminine 2022. Ni ki tey nag gaynde yi daal dinañuy jot rek drapeau bi. Ki leen ko jébbal nag di ministre des sports Matar Ba. Ñoom nag CAN boobu mu ngay am 2 fan ba 23 fan ci weeru juillet foofa ca diwaanu Maroc. Ñoom nag ni ki tey ñu ngi daal di sol ay yére yu rafet.
Habillé sous les couleurs du drapeau national. Loolu nag bokk na rek ci daal di teew foofa ca diwaanu Maroc, représenté suñu réew, mu nekk CAN féminine 2022. Mbokk yi safandoon ñu teew 22. Mbokk yi safandoon ñu teewlu li lañ leen andiloon chaîne Actu du jour, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.